Fi nga xamante moom mooy université Cheikh Anta Diop de Dakar, ànd ak ñi nga xamante ñoom ñooy étudiants yi nga xamante ñu amee bac l'Institut islamique Mame Cheikh Mbaye de Louga. Tey ñu ñëwoon fii di def benn rencontre. Comme ni nga xam ne rek fa lañ commencé woon, fa lay ca côté stade ba lañ doon def li nga xamante mooy petit déj bi. Ñu jógee foofu, ñëwoon dugg ci biir université pour découvrir yenn lieux yi nga xamante ne am na ñoo xamante ne war nañ koo xam pour ëllëg ñu bañ cee sonn. Tey nag dañuy wax lenn loo xamante ni lu tuuti la rek ci ki nga xamante ne moom moo waral loolu yëpp te mu jiite ko, muy le président Ahmed Dia. Mu nekk koo xamante ni bu mu nekkee école Mame Cheikh Mbaye, ñëpp xam nañ ko foofu noonu avec li nga xamante ne moom liggéey bi mu def foofu. Ba tey nii boo delluwaatee foofu da ngay dégg Ahmed Dia, macha Allah, parce que def na foofu benn liggéey boo xamante ni ñëpp a ko naw te ñaawul aussi ci li nga xamante ne moom la def foofu noonu. Ba pare ñu jógee fii ci Dakar, mu continuer loolu aussi, def ci lépp ci loo xamante ne yombul. Bu ko neexoon mu ne njàngam moo ko intéressé fii école Mame Cheikh Mbaye lañ xamante woon moom, il vient de Touba, mais xoolu loolu yëpp, dafa xool ni connaissance dañu amoon école bi dafa war a nekk loo xamante ni lu ñu war a continuer lépp fu ñu mën ci doon, bu ñu nekkee Sénégal ak bu ñu nekkee extérieur yëpp, lu ñu war a continuer la. Moo tax mu ñëw fii aussi jéemu jiite ñëpp te boot leen aussi.
Jógee foofu dem waa université Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba ak waa Santex ak waa Cheikh Anta Diop yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii. Donc ñu ngi rafetlu teewaay bi, di tamit rafetlu journée bi. Je pense que tey dund nañ lu neex, dund nañ journée boo xam ne vraiment ñun ñëpp bu yàggee day des suñu xel, parce que da ngay toog nañ benn moment wala benn temps boo xam ne ñu si bëri gëjoon nañoo gisante. Donc initiative bi loolu moo taxoon ñu jël ko. Donc tey vraiment journée bu neex la, bu ama am solo, boo xamante ne nii ñun ñëpp dafa am lu ñuy dolli. Mooy dañoo découvrir que ne nit nit mooy garabam. Nit mënut a dem sans moroom nitam mu jàppale ko. Nit tamit mënut a def dara wala mu koy doxal sans autant que ñu jiite ñu siy jàpp. Parce que yaakaar naa bu fekkoon dama am initiative wala Idi am ko wala Talla am ko wala Ameth Mbaye am ko wala Cheikh ba am ko, te moom rek mu am initiative, amul ñu ko jàppale, kon du dem. Ndax donc initiative bu ko kenn amee tamit, dafa am ñoo xam ñooy nekk si ginnaawam di ko jàppale si initiative bi. Fu mu leen wooyee ñu wuyu ko, fu mu waxee ñu dégg ko. Je pense que loolu mooy li am solo. Je pense que li nga xam ne moom moo fi nekkoon daaw, si loolu lañ sukkandiku pour mën a organiser waat lii ren, parce que base la si booy def dara, dafa fekk am loo xam ne dafa bokk si loolu nga sukkandiku pour mën a defaat lu gën a réussir. Je pense que ni mu yaakaar naa sax ni mu réussir ren, est-ce que sax réussir na ko daaw? Parce que boo xoolee effectif mbooloo bi ñëw ren ñëwul woon daaw. Donc àdduna moo demee noonu, looy daw commencé peut-être mu am ay gaañ-gaañ wala mu am ay rëq-rëq. Donc ren gis nañ si benn innovation boo xam ne nii ñu bëri ñëw na, ñu bëri teew nañ. Donc loolu ñu koy rafetlu, di sant ñëpp. Waaw, di sant ñëpp ñoo xam ne ñoo fi teew, parce que bis bi bu jagee wala mu jàll, nit ku ne kenn nit moo ko jagal, am mbooloo moo ko jagal. Waaw, kenn nit mënut a def dara de, am mbooloo mooy def. Waaw, am mbooloo mooy def. Al ittihaadu quwwa, union fait la force. Donc damay lancer waat benn appel, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a jàppoo, ñu xam suñu bopp yi ne lépp luñ sumb ak lépp luñ bëgg man buñ àndee laa wax de, buñ àndee nekk benn, di communiquer, communication bu jaar yoon, lépp luñ sumb rek ak lépp luñ bëgg rek suñu biir, je pense que mën nañ ko am. Rek comme ni ñu ko daan defee rek chaque année, je pense que dañ daan lancer benn procédure, c'est-à-dire bu examen yi jàllee, ñun dañuy xool ñi nga xam ne ñoo am bac, comme ni nga ko waxee woon fee rek sànq si petit déj bi ñu def petit déj bi, dañuy xool ñi nga xam ne ñoo am bac, ñu xool benn responsable seen classe, ñu jógal ko si groupe bi, def ko am moom mooy regroupé ñi mu bokkaloon ak génération, parce que ñun bañ fa génnee yàgg na, parce que ñi ñëw ñu si bëri xamuñ leen. Donc moom mooy mën a xam ñooñu, ñu dugal leen. Donc ñoo fa nekk nañ tamit, bu ñu ñëwee dañ leen di jàppee kon ñu jàppee suñu bopp rek ak ñu jàppee tamit ñi nga xam ne ñoo topp suñu ginnaaw. Parce que ay arabophone lañ, c'est-à-dire école bi ñu génnee suñu niveau français demeewul woon noonu. Mais tamit fii nii gis nañ fi ay ministres yoo xam ne wala ay députés yoo xam ne gënuñ ñoo taxaw si français, wala ñoom après bi ñu leen nommé lañ dem jàngi français. Donc français langue la comme arabe, langue la comme yeneen langue yi, langue la comme olof bi ñuy wax ak pël. Donc ku si def himma ak ku si koo xam ne si moom, c'est-à-dire moom moo la war a jàllale, nga def si lépp loo si man nga def ko si, yaakaar naa doo si am benn difficulté. Loolu rek laa amoon lu ma si.